Dara. Voilà, parce que yaakaar naa ne ab peuple buñ taxawee ni voilà, kii ñu teg ci suñ bopp réew mi moom la ñu àndal ak nu mu mën a mel, daa coup d'état, coup d'état wul, kooku yaakaar naa ne kenn du ko mënal dara. Te loolu lañ gis ci Afrique du Sahel bii, surtout nag Afrique de l'Ouest bii. Voilà, surtout nag Burkina Faso. Xam nga Burkina Faso dafa bari matière. Waaw, Burkina Faso moom beneen affaire la. Voilà, moo tax occidentaux yi, surtout nag tubaab yi, nasaraan si, français yi, ñoom jàpp nañ ne Burkina waru leen a mën a rëcc daal. Voilà, parce que nag bari na ay matières yu fay jógee di dem ci occidentaux yi, rawatina France. Loolu noonu jàpp nañ ne nag wax dëgg Yàlla dara mënu leen koo xañ. Voilà, benn jëmm nit mënut a ñëw pour xañ leen ko. Waaye bu leen fàtte ni ñu mel ni Ibrahima Traoré foofu ci Burkina yàgg nañ fay jaar. Xam nga Thomas Sankara rek daf cee doy sëkk, waaye ñu ñëwaat amaan beneen Ibrahima Traoré. Te gis nga la leen daloon ca Thomas Sankara, man gëm naa ne du leen dal ci Ibrahima Traoré. Voilà, parce que Ibrahima Traoré gis nañ ni daal acte yi muy posé, voilà, ak ni mu bëggee réewam, ak ni mu bëggee réewam bokk ci réew yi développé. Ngeen baal ma tuuti. Ngeen baal ma, xam nga, voilà, boo nekkee cadreur, nekk monteur, dégg moo nekk monteur, voilà, ah wax dëgg Yàlla daanaka yu bëree bëri, voilà, sa technicien yaa ko ciy jàppale. Moo tax yu bëree bëri rek mooy waral ngeen gis, voilà, déplacement yeeg yooyu noonu. Waaye du dara, parce que man maay monter, man maay cadré, te loolu dafa metti. Voilà, technicien yi moom yaa ma gën a xam aayagul, mais noonu la. Voilà, bu ko defee kon ñoo xam ni Burkina Faso, Mali, wala Niger, wala ak Côte d'Ivoire, voilà, parce que zone bi ñoo ko bokk, Sahel bi ñoo ko bokk, ñoo bokk tamit Afrique de l'Ouest bi. Waaye bu leen fàtte ne tamit Sénégal, réew yooyu yëpp bokk ceeg benn réew. Loolu nañ ko xam bu baax, même suñuy dëkkandoo la. Wax dëgg Yàlla, te dëkkandoo moom jàmm ci gën. Gis ngeen mbir mi ba mu déparé ba léegi, kenn ku ci nekk indépendance ba nga amee ba léegi, gis ngeen Sénégal mooy réew mi nga xam ne moom lañ jox gën a jox gëdd ci Afrique. Voilà, ci Afrique gépp nag, parce que Sénégal réew la moo xam ne kenn mësu fee dégg affaire coup d'état. Lu mu metti metti, lu mu tartar rek, mbir yi moom faaw ñu dem ci ay élection. Te xamoo réew mu mel noonu, occidentaux yi dañ koy bàyyi xel. Voilà, dañ koy bàyyi xel, duñ ko ñemee. Voilà, naam, xam nga réew mu ndaw la, waaye duñ ko ñemee daal. Parce que lii problème bi mooy, voilà, lii problème bi mooy mosuñoo gis lii am ci yeneen réew yi ngir bëgg pouvoir, voilà, ba tax mu jaral leen ñuy coup d'état. Ñoom gisuñu ko. Voilà, moo tax nag yu mel nii bu amee, ñoom Sénégal dañu xam niñ ciy doxee bu baax a baax a baax a baax. Damay gis nit ñi naan voilà Ousmane Sonko, voilà Bassirou Diomaye Faye, voilà Ibrahima Traoré ak Ousmane Sonko ñoo bokk li ñuy xeex, ñoo bokk. Voilà, loolu mën na nekk, loolu kenn dootu ko werante. Ku nekk xam ne Burkina Faso yàgg nañoo am, yàgg nañuy am ay leader. Voilà, surtout Thomas Sankara, gis nga ko, leader bu mat sëkk leader la woon. Gis nga fi mu doon jëmale réewam, waaye gis ngeen ni ko peuple am seetaane. Waaye boobu comme lii xew léegi xewul woon, moyen de communication yi bariwul woon, moyen de information yi amul woon, waaye.